Gis nga boy bi copain, benn copine moom ma ko may. Ci la ma ne ko man deuxième femme laa bëgg, ku am lislaam, ku am diine, te dama jóge ci ay tolof tolof jigéen daal. Ne ki ma lay may am na diine, macha Allah. Donc mu dem blanché ma numéro am, ñu commencé waxtaan. Man ma damay jàngale, ah ñun suñu kër bëgguñu caaxaan, parce que déggante nañ un mois gisantewuñu. Benn jour ni rek laa dem këram. Premier jour bi may dem këram muy taw, daaw la, fekk mu war a dem weekend. Bu ni ma maa ngi départ nii, nag maa ngi départ pour ñëw sa kër. Mu ne ma amul benn problème. Première heure bi mu njëkk a def, nee na ma mi ngi këram. Ma départ ñëw Kër Massar, taxaw ci station bi di ko woo. Dans 20 minutes kenn jël portable bi. Ci la joxe benn jabaru magam ni ko nee ko nekkuma fi, dama dem ngénte. Donc jour boobu gisantuñu, ma kon ne dem weekend. Toogaat ci deuxième weekend bi, ma dem këram ay 2, ay 4 heures, 5 heures moins. Copine bi ma ko may ñu daje, ma ne ko maa ngi door a dem kër fils bi. Ñu dem toog, mu présenté ma papaam, yaayam, ñu toog waxtaan. Bon, ñu dawal ay quelque temps, ñu déggante déggante. Man jigéen jigéen jul sama jabar, bëgguma sax ñaarem, duma bëgguma sax mu seet si ma. Benn jour ma voyage, jot ko téléphone, ma ne ko dama bëgg sama diggante bi ñu daganal ko, bu fekkee bëgg nga sëy. Mun ma des na ci yow. Mu jox ma papaam, ma waxtaan ak moom. Papaam ni ma moom sax man na maye boppam ndax sëy na ba tas. Dama ñibbisi, presque liñ génn maag moom sax matu 3 mois. Ma demaat seen kër yenn jëfoo, ñu wan ma lu wan ma diine daal lañ ma won. Njëkke boobu ay foo lañu. Papaam toog waxtaan, mu yebal ma ci benn frère papaam bi koy maye. Ñu ànd benn jour dem fa, ñu yenn ba ngoon, ñu waxtaan. Papaam jàppal ma jour mu taw meeg tabaski. Man papam bi ni ma dafay dajeeg tabaski, nii nañ bàyyi ba après tabaski bi. Après tabaski bi noonu rek ñu yónnee ñu maye. Dañu maye. Ma ne ko donc da nga jaboot, nga yor ñaari doom, bu góor ak bu jigéen, te pour nga fekk ma fi ma logé day métti ci yow. Léegi wutal tël benn appartement sa côté nii rek, garaawul. Man chaque weekend nag damay dem sama kër, tabaski damay dem sama kër, korite damay dem sama kër. Su fekkee mën nga dund ak man loolu, Dakar doo fi tabaski, duma fi korite, tam xarit sax duma ko fi defee. Mun ma y a pas de problème. Bon, léegi ñu commencé dawal. 4 jours lañ la déménagé. Cinquième jour bi suba teel, copain bi woote ci téléphone am, fekk mu jënd ndekki. Mu ne ko kookan la? Mu ne man la Faal. Ma ne ko soo woote te ci portable bi ma saaga woon, ma tari ko tari doy waar sax, ma wax ko wax ju ñaaw. Mu coupé. Boy bi ñëw, ma ne ko diw bi ma doon woote ci téléphone bi, ki ma doon wax sa far bi, ndax moom ma ne woon Faal dama bëgg mu bàyyi ma. Ci moom laa xamee Faal, mu koy waxtaane. Mu sax damay changer numéro. Ma ne ko ok, am problème. Bon, ñu dawaat quelques jours, benn matin naa benn matin may mu encore yàlla weeraat ko, gaan bi woote waat téléphone. Mu ñëwaat, ma saaga, bàyyi ko foofu, mu saaga ko. Booy bi ñëw, ma waxaat ko même chose. Mu ne man la doon woo. Ma ne ko mu commencé non, man kii ñu ma matuma woo, dama ko bloqué. Ok, ma ne ko baax na. Moo léegi secteur bi ma dëkkoon, néeg bi xat, ma déménagé, jël benn salle. Benn jour ñuy reer heure bi juste, man, ñaari doom ak benn frère am. Copain bi xamu ko jox sama numéro. Copain bi woote sama téléphone, fekk maa ngi dend ak boy bi nii, dama takk casque. Mu ne ma kookaan la? Ma ne ko man la, foo nekk? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma arrièreal tuuti, avancé, maam lu ma la wax. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ana diw? Ma ne ko mi ngi nii toog. Mu ne ma sama kër la ñëw démb, wax naa ko papaam sa jabar cagalax, wax naa ko papaam ne ko bu mu ñëwati sama kër. Ma jël benn casque bi jox ko muy nopp, ma ne ko déglu, mu déglu. Waa ji ni ko caga bu nangam dangay am jëkkër am far. Guddi googu ma tëggal ko coow lu doy waar ba ci papaam. Ma waat waa ji def ko may liiwur. Waa ji ni moom papaam a gën a bon, papaam xaalis la gëm, yaayam baaxul. Na benn jabaru frère am mu ne ci kër gi, dafa meraw moom. Heure bu copain bi waree gisanteeg boy bi, copain bi da koy wax jabaru frère bi, da koy wax jabaru frère bi ni ko diw ñëw na ci man tey, yóbbu naa ko auberge sàngam. Bu ko defee audio yooyu ngel bi envoyé ma ko. Des fois boy bi nekk école am ni ko sama jëkkër ji du dara, dóorul fayiwul, tey sax joxuma njëgu ndekki. Te barki Seexul Xaddim, chaque jour ma jox ko 1000, chaque jour ma jox ko 5000 francs. Dama koy jënd ravitaillement am, du ma fi ndekki, du ma fi añee, man damay liggéey. À cause lan ma yërëm ko, loolu la woon quoi. Wax ma situation yu bari noonu, te que moo gën a nekk foo.
May am ay preuve yu leer. Des fois am ñu naa ma gel bi nga takk baaxul, te ku ma ko wax rek damay capté loolu denc, te ñi ma koy wax ñu ko jige lay doon. Doo dajeeg, dangay dajeeg nit kooku saaga ko ndey te du fayu. Foo ko fekk portable am 24 heures sur 24 mi ngi connecté wu. Man su ma voyagé damay bloqué connecté wu ba heure bu ko neexee mu deb wala mu débloqué ma. Di dund ak man loolu. Benn jour ma voyagé dem chantier, mu woo copain bi ne ko ñëwul, sama gayan bi nekku fi. Copain bi ni ko su la neexee nga ñëw, man du ma ñëw kër jàmbur. Boobu lendemain bi ci la dem yenn ci kër copain bi. Jour bi ma koy bàyyi te yëpp dama koy wax papam xoolal, papam di ko miin, papam du jullit, kooku moo gën a yéemu ci àdduna. Jour bi ma koy wax papam ni ko waxal diw nee ko mënut a am jëkkër am far. Heure bii mu dema jëndali reer, bàyyi ñaari portable ci kaw. Fekk ma copain bi rek joxante nañu rendez-vous, ba bi ni ma sama bëñ day metti, mais suba dama ko bëgg a buddi lii. Ma nekk ci sama néeg, fekk mu bàyyi fi ñaari portable. Copain bi daa woote rek ni ko est-ce que suba di nga teel a ñëw? Xamul sax ki ko wuyu. Ma décroché téléphone ni ko, mu ni ko diw suba ban heure ngay mën a teel a gaaw, da ngay teel a ñëw nag, ndax dama am rendez-vous. Mu xool numéro bi, mu nekkaat numéro copain boobu. Te xoolal booy bi fiche maa ko changé, maa changé numéro. Ma ne ko yow sama jabar ngay joxante rendez-vous. Ma wàcc suuf wax ko paa bi. Xoolal mu gaaw woo copain bi di ko sàng ma sutura te Yàlla tax. Sama jëkkër jàpp na ma flagrant délit. Bu la sama jëkkër wooyee rek lu mu la wax ne ko waaw. Waa ji woowaat ma téléphone ci jour bi ni ma sa jabar mu nee na ma sàng ko sutura, sàng ma ko doon mbaraan copain boobu di ko lekk, copain boobu nopp. Ah, genre règlement des comptes la. Jour la affaire bi gën a éclaté. Ñoo xam mënoon la ko tegal tey jii mat na 2 heures de temps wala 3 heures de temps. Cas boobu ci gën a ndaw, yóbbu na ko benn auberge bu nekk Petit Mbao. May xëy di may xëyal, may xëy di dem, gis ko mu wàcc ak copain bi. Ma gis ko mu taxaw ci arab bi te daf ma xoon day dem HLM. Ma woo ko téléphone jëlul, moo ko téléphone jëlul. Ci laa ko woo ci beneen numéro, ma ne ko da nga dem HLM, gis naa la Petit Mbao yaa copain bi. Après bi may retourné waatee ñibbi si ci kër gi ay 18 heures, toog ci kër gi, copain bi moo ko indi ba ci biir koñ bi wàcce ko. Benn copine am moo ma ko wax. Copine bi sax du copine am, jabaru magam la. Jabaru magam bi la far bi woon ni ko maay booy de ci benn auberge laa ko yóbbu woon, maa ngi koy wàcce noonu sama biir kër, ci buntu këram. Bi mu ko wàccee booy ñu fekk ma toog, ma ne ko yow depuis le matin ba léegi maa lay woon nangoo jël, foo nekkoon? Mu ni ma sama benn copine Kumba nday maamam amoon ak maamam problème, ci laa nekkoon di ko arrangé. Ma ne ko HLM nga waxoon, ma gis la face fii Petit Mbao. Ba toogaat tuuti rek copain bi far wi ñëw gaare benn oto, commencé si zambala noonu, alors salaamaaleykum, gëj naa fi nangam nangam nangam, muy flagrant délit. Guddi googu ma ne ko yaa copain bi yéen a ànd te yéen a yendu. Yàlla def na man heure bu ma sama jabar mooy dama koy xam. Ba ma demee ba xam ko daf ko tàmm. Man sama taw am na 22 ans, man góor dëgg laa, moo koy jox li mu moom, dama ci yàgg kew, dama koy jox li mu moom. Macha Allah, damay sant Yàlla bu baax bu baax si côté boobu. Gis nga salaire musuma xam nu mu toll, barki Seydina Muhammad, xaw ma salaire sax nu mu mel, caleçon sax musuma ko jëndal. Nee naa la ku mottali sa dépense, mottali sa kàddu ci kër. Yére yu cher laa koy jëndal, moo ak sama awa, duma fàtte awa ginnaaw ngir ñaareel. Kooku xoolal tàmm la lu bon la ci moom, mais boo ko gisee nii nag innocent nga koy teg, boo ko gisee nii innocent nga koy teg.